Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne chia yi dafa am ñuy wax ne li tax ñu noonoo ahlu sunna moo di ne ahlu sunna ñoo rey seen imaam. Xam naa ni al Xusayn Ibnu Ali la ci jublu, sëtu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir tontu loolu dañuy wax ne al Xusayn Ibnu Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhuma ci saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, bokk ci waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahlu sunna dañ koo bëgg ñaari mbëggeel, dañ koo bëgg ngir li mu bokk ci saaba yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye beral ko mbëggeel ngir li mu bokk ci waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko beralee Alxasan, comme niñ ko beralee Al Abbas ak Abdullah Ibnu Abbas ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomam yépp ak jegeñaaleem yépp yi nga xamante ne ñoo bokk ci ahlul bayt. Waaye tënkuñu ahlul bayt ci ab lim bu néew ci waa kër yonent bi bàyyi ña ca des. Ahlu sunna moo tax ñoom ñoo féetewoo waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallis ñi nga xam ne ñooy woote woo ne dañoo bëgg waa kër yonent bi. Ndax kuy woote woo ne da ngaa bëgg waa kër yonent bi te Muhammad ibnul Xanafiya, Muhammad mi nga xam ne Ali ibn Abi Talib ko jur, du kenn du ko tudd, kenn du ko taas. Zayd Ibnu Ali kenn du ko tudd, kenn du ko taas, ngir ne ñoom seen pas-pas dafa rafet ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu seen bëgg ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wérul. Ndax Muhammad Ibnu Ali ibn Abi Talib, ñu gën koo xam ci Muhammad ibnu Xanafiya, ni Ali ibn Abi Talib jure Alxasan ak Xusayn, noonu la ko Ali ibn Abi Talib jure. Kon lu tax ñu bëgg Xasan bëgg Xusayn bàyyi ki nga xamante ne mooy Muhammad ibnu Xanafiya? Kon ñooñu waa kër yonent bi taxu leen a jóg. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy Alxasan mooy magi Xusayn, ñoom ñaar ñépp Ali ibn Abi Talib ay seen baay. Waaye mbëggeel gi ñu dencal Alxusayn dencaluñ gu tol noonu Alxasan, bal Alxasan duñ ko, maanaam dañ koo mere ba moo tax turu Alxusayn moom rek ngay dégg. Bañ nañ ko ba seen béréb yooyu ñuy defee seen yi ñuy def te mu juuyoog lool sharia, te ñu wax ne ay jaamu Yàlla lañ fay def, alxusayniyaat lañ ko tuddee. Nga xam ne ci turu Alxusayn lañ ko felle, waaye duñ tudd, doo leen dégg ñuy tudd Alxasan mukk, ngir ne Alxasan la ko yonent bi tagge woon mu def ko mooy jaayanteeg Muawiya moom ak kuréel ba àndoon ak baayam ngir fitna bañ a tàkk ci jullit ñi. Yonent bi waxoon ne mooy boole ñaari kuréel yu mag ci jullit ñi. La Xasan def moom lañ ko meree te yonent bi tagge woon ko ko, moo tax ñu féeteeg Xuseyn. Ñaareel bi tax ñu féeteeg Xuseyn mooy comme niñ ko waxee woon démb, wàllu racisme, ndax Xuseyn kii yaayam jigéen la joo xamante ne perse la, loolu wéyoon na démb. Kon Xuseyn waa ahlu sunna ñoo ko gën a bëgg, bal dañ koo bëgg comme ni ñu bëggee yeneen waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kër yonent bi it yamul ci doomi Xasan ak doomi Ali ibn Abi Talib ak doomi Fatima, waaye mboolem jegeñaale yonent bi, ay doomi baayam ñi ci gëm ci ñoom, seeni doom ak seeni sët rogalaat ba ci suuf, ñoom ñëpp ci waa kër yonent bi lañ bokk. Dañ leen a war a bëgg ngir liñ bokk ci waa kër yonent bi bu fekkente ne gëm nañ Yàlla. Kon loolu moo aju ci waa kër yonent bi. Amma Xuseyn, kan moo ko rey? Xuseyn ñëpp xam nañ ne ñi nga xamante ne ñoo ko woo ngir mu dem Irak ashia la, mooy ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak baayam nekkoon Kuufa. Ba ñu faatee baayam, gannaaw ga Alxasan moom it faatu, ñu woo ko ne ko kaay, ñoo doon dimbali sa baay àndoon ak moom, ñëwal, boo ñëwee ñu jàppale la. Ba mu ñëwee ba egsi dañ koo wor. Loolu ku jàng l'histoire xamees na ko. Moo tax Xuseyn ak kuréel ba mu àndaloon ba ñuy xeex ak ñoom ba faagaagal ko, ana ña nga xamante ne ñoo ko woowoon te ne ko ñoo àndoon ak sa baay keroog, fan lañ ne? Dañ koo wor. Ñooñu ñooy ñan? Mooy ashia. Loolu tax ñoo jóg. Waaye ñëwal nga ñëw ci Xuseyn, bu fekkente ne armée ki nga xamante ne mooy Yazid moo ko rey, te Ubaydullah ibn Ziyad bokkoon ca ña ko jiite, ñooñu nga xamante ne ñoo ko rey, ndax ahlu sunna dañoo ànd ak ñoom ca rey gañ ko rey? Déedéet, amul kenn koo xamante ne ci ahlu sunna wal jamaa gërëm na rey gi nga xamante ne moom la ñu rey al Xuseyn.
Waaye amul kenn ci ahlu sunna koo xamante ne it gërëm na jaamaarloo gi nga xamante ne al Xuseyn moom la jaamaarloo ak ñooñee, ndaxte keroog nguur ga ci seen loxo la nekk, te nguur ku mu nekk ci loxoom kenn waru ko opposé. Kon nga gis ne ahlu sunna xoolal ni ñu digg doomoo foofu, ñee ko rey waruñu ko woon a rey, waaye moom it warul woon a opposé. Waaye comme que loola am na, rey gañ ko rey waa ahlu sunna dañ koy métitlu, naqari na ñëpp. Waaye ña ko rey dañoo juum, waaye seen juum te loolu eggul ci kéefër. Wa ahlu sunna àndu ñoom ca loola. Kon waa ahlu sunna ànduñu ak ña rey Xuseyn, waaye du ñoom it ñooy ña nga xamante ne ñoo rey Xuseyn. Kon maanaam équilibre bi nga xamante ne moom moo am ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa moo feeñaat foofu ci histoire al Xuseyn. Kon al Xuseyn ginnaaw biñ ko faatee, xam nañ ni kenn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, dañ koy metitlu, ña ko rey juum nañ, waaye nag jëmmi rey gañ ko rey du leen génnee ci diine. Dañuy ñaan Xuseyn Yàlla xaare ko ci aljanna ya gën a kawe, waaye ña jaamaarloog ñoom ba bakkanam des ca, yal na leen Yàlla jéggal bàkkaar boobu ñu def, waaye yal na leen Yàlla xaare ci aljanna ya gën a kawe. Équilibre bi moom la ahlu sunna am. Kon ña nga xamante ne ñoo ko woowoon ba mu yegg si ñu wan ko gannaaw, wor ko. Moo tax Abdullah, ku mel ne Abdullah ibn Abbas digaloon na ko pour mu wàññiku, xamal na ko ne ko waa Kuufa ay workat lañ, te waa Chia ñoo fa newoon. Waaye Xuseyn ne ko nag man moom bu comme que woo nañ ma te jox naa leen sama kaddu, sama kaddu la ma wax rek du dañ, du ma ko tebbi, daa di génn, daa di dem bala xew-xew. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci faatu Xuseyn. Waaye li ñëpp war a xam mooy ndax ñoom dañoo noonoo ahlu sunna ngir ne dañoo rey Xuseyn. Ahlu sunna du ñoom ñoo rey Xuseyn, waaye ñi nga xamante ne ñoo ko rey, même bu fekkente ne dañuy askanoo ci sunna, la ñu def njuumte la, waa ahlu sunna ànduñu ci ak ñoom. Waaye ndax Xuseyn rek la ñu rey? Ana baayam kan moo ko rey? Ali ibn Abi Talib, ku ne xam na ni alxawaarij ñoo ko rey. Waaw, ana waa Chia nan la ñu def ak alxawaarij? Lu tax noonoo wuñu ak ñi nga xamante ne ñoo rey baayu Xuseyn? Lu tax yoon wi ñuy woote seen lépp al Xuseyn ngay dégg, ba ñu taqale aw turam ak béréb yi ñuy jaamoo Yàlla te tudde wuñ ko baayu Xuseyn nga xam ne moo gën Xuseyn, bokk ci alxulafaa ur rachidun? Kon mbir mi am na leneen lu laxasu ci Xuseyn lu bokkul ak li ñu gëm ci alxasan ne seen imam la, ak li ñu gëm ci Ali ibn Abi Talib mi seen bàyyi, ñoom ñëpp ne seen imam la, moo bal mooy seen imam bu njëkk ginnaaw bi fi yonent bi jógee. Kon Ali ibn Abi Talib la njëkk a faat. Lu tax bis bi nga xamante ne moom la ñu rayoon Xuseyn bu jotee ñuy dagg seeni yaram, lu ne ñu dugg ca di rey seen bopp, te xamuñu kenn ci ñoom boo ko laajoon kañ la ñu rayoon Ali ibn Abi Talib di bàyyi Xuseyn xamu ko. Lu tax ñu yittewoo faatuk Xuseyn te yittewoowuñu faatuk Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu? Loolu mooy wane ne kon mbokk yi loolu pas-pas dong lalu ko, waaye am na leneen lu ne ca suuf te leeraloon nañ ko démb muy wàllu racisme bi. Kon mbir la yoo xamante ne ku ko jàngat da nga gis ne ñoom li nga xamante ne moom la ñuy woote ci bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des na ci favoriser gi ñuy favoriser al Xuseyn ci kaw Xasan, bal favoriser gi ñuy favoriser al Xuseyn ci baayam Ali ibn Abi Talib, bay naqarlu ak faatoom ak bis ba mu faatu woon. Waaye bis ba Ali ibn Abi Talib faatu woon bàyyi Xuseyn mën nañ ko sax bañ a xam. Kon loolu ay réalité la yoo xamante ne nit ku nekk war na cee bàyyi xel ci pas-pasu gaañooñi yi nga xamante ne ñooy tasaare am lënt di tasaare seen pas-pas yu yàqu yooyu. Wallahu aalam.